Jërë ngeen jëf seen internet Baol TV, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen, ñaan leen jàmm, ñaan suñu kàddu fekk leen jàmm baax a baax, am mbégte ak contentement ñëwaat ak yéen ci seen ay soxla. Seen mbégte mooy suñu bànneex. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Malibu, ci place bi, macha Allah, fees na dell. Ngeen gis góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñoom ñëpp ñëw ci période bi nga xamante ni été bi day dugg si, tàngaay bi di ñëw. Ñoom ñëpp ñi ngi ci géej gi, ku nekk nag ak li la fi indi. Ñi dañuy ñëw ngir féexlu, ñi dañuy ñëw ngir sangu, ñi dañuy ñëw leneen leneen extra extra. Waaye lu ci mën di xew, incha Allah dinañ dugg ci askan yi, waxtaan ak ñoom ba xam tefes gi fii ci Malibu nan lañ koy dundee, nan la ñuy dundee place bi. Kon wéy leen di ànd ak ñun lu fi tukkee ñu dégtal leen ko. Jaajëf.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Mbayang.
Mbayang, ñu fekk la fii Malibu, yaa ngi ci tefes gi, mu fees dell, été bi di dugg si. Lan moo la indi fii?
Ah, xanaa féexlu, zonze, neexal ba mu neex rek moo ñu fi indi. Féexal suñu xol, jënd suñu stress.
Yàgg nga di teew fii ci Malibu?
Waaw.
Situation bi fii nan lay demee ak nit ñi?
Ah, xanaa am na jàmm, am na ambiance. Waaw, mooy loolu daal, neex na daal moom, franchement, waaw.
Ku nekk ak li la fi indi, ñii dañuy ñëw sangu si, ñii dañuy ñëw féexlu, ñii dañuy am stress ñëw toog di ko dund, di enjoy quoi. Yow, lan moo la indi?
Ii, man damaa ñëw féexlu, féexal sama xol, ah, ngelaw bi dama dugg may neexal. Xam nga ku nekk ak li la indi. Am na ñoo xam ne moom dañuy ñëw, sama genre, dañuy ñëw pour neexal seen xol. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour recherche gel. Am na ñoo xamante ne dañuy.
Ay, loolu am na fi, am na ñuy ñëw. Ah, tur bi naka la?
Tur bi Momo la, Momo Thiam.
Ah, Momo, lan moo ko teewal fii ci tefes bi?
Bon, dañu ñëw fii rek pour jëlee rang, pour jëlee rek, ànd ak sama classe yi. Ñoo loolu moo ñu fi indi quoi.
Pour jël si gel.
Eh, bu baax laa lay wax.
Même tamit am na ñu fi wut far.
Waaw, comme genre yi nii, genre far lañ fi aussi.
Ah.
Waaw.
Doy na waar. Merci beaucoup, Mbaye.
Ok, ñoo fa.
Malibu, ndax géej bu neex la wala géej bu am ay kii la wala ba amul benn jafe-jafe?
Waaw, bon, géej gu neex la nag quoi. Mais bon, des na tuuti sécurité quoi. Waaw, daa manqué tuuti sécurité, surtout si côté guddi gi quoi, à partir de 20 heures, 21 heures jëm guddi quoi, mooy problème bi. Mais à part loolu moom, gisaatuma si problème.
Kon daal war nañ yokk sécurité bi, surtout guddi gi.
Waaw, sécurité bi moo ëpp quoi, moo ëpp doole, moom lañ war a wax, surtout guddi gi quoi.
Macha Allah.
Waaw, moom.
Merci beaucoup, frère.
Ok, nice.
Kontaan naa.
Yow Fall.
Maaleykum salaam.
Ku baax, maa ngi lay ziar.
Maa ngi dolli ziar.
Waaw, ñu fekk la fii ci place su Malibu bi, géej gi macha Allah xumb na, nit ñi bari na, ku nekk ak li la fi indi. Tur bi naka la?
Bon, man Amadou laa tudd.
Amadou, tefes gi ñii dañuy ñëw pour sangu si, ñi ñëw pour feexal seen xol, ñi am stress ñëw fii pour dundal ko. Mën nañ xam Amadou lan moo ko indi moom? Tefes bi macha Allah fees dell, ful bi gis nga nit ñi, ku nekk ak li la fi indi. Ñi dañuy ñëw pour sangu si. Dégg naa fi sax léegi ñu ne am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour wut gel, ñi wut ñëw fii pour wut far, ñi am stress ñëw di ko dund. Papa, lu ko indi?
Bon, man nag xale yi ñoo ma fi indi, ñoo ma topp ni il faut ñu ñëw plage. Ma ni naa leen indi au moins ñu divertir quoi, looloo ma fi indi.
Macha Allah.
Waaye.
Muy la am solo. Ak géej gi ni mu demee nii, gis ngeen ne am na sécurité wala amul sécurité? En même temps, est-ce que ñu ngi koy réglementé pour sangu bi, fi ngay yem wala ak fan nga warul àgg?
Waaw, ci côté boobu moom suñ ci xooloon kenn du dugg ci ndox mi, parce que fii yàgg nañ fi romb ñuy xamal nit ñi que ni fii du milieu boo xam ne war nañ fi sangu.
Waaw, Papa Lova moom li ko indi leen la muy lan, xam nga rek dafa tàng. Waaw, te faaw nga ñëw Malibu daal di féexal sa yaram, ndax àdduna bi looloo fi nekk, jàmm fu mu nekk foofu nga koy wuti jee. Waaw, Papa Lova looloo ko indi.
Ak Malibu ni mu demee nii, ful bi, nit ñi, ndax gis nga ne am na sécurité bi war dëgg-dëgg wala surveillance bi war, ndax am na fi?
Waaw, Malibu nag bu dëgg dee dëgg rek moom sécurité bi war moom amu fi, parce que yenn saa yi nga daal di ñëw fii sangu di ñibbi, nit dogaale la, xam nga mooy loolu. Te yenn saa yi da ngay ñëw sax indi say bagage wala sa kalpe wala sa téléphone, sooy ñibbi doo ko yóbbaale, te loolu naaysul.
Du accessible ci ñëpp, donc moo tax liñ mën a def rek peut-être mooy jéem a renforcer sécurité bi. Day romb naa sax sapeur yi ci ginnaaw fële ci kaw, mais buñ mënoon gën a renforcer seen dispositif bi dina baax, wala ñu sax mën ñëw fii ba ci biir ndox mi di assister xale yi, di leen xool, nga xamante seen yi balaa dara di am ñu mën a fagaru daal, ñu mën leen a sauver. Waaw, loolu su mënoon nekk moom dina baax.
Merci beaucoup, loolu am na solo.
Te fii dañoo war a ñëw bëggalante, xam nga, ñëw dugg si ndox mi daal di sangu, xool nu mu gën a naayisee rek ñu daal di koy defee noonu.
Aca papa.
Ndeysaan.
Boo gis am na sànqar.
Waaw, loolu la am.
Merci.
Ndeysaan.
Aca ku baax, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay sant sëñ.
Tur bi naka la?
Ousseynou Tall.
Ousseynou Ka, yaa ngi fii Malibu, macha Allah. Ousseynou Tall, tefes yi gis nga, macha Allah, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñëw nañ. Ku nekk nag ak li la fi indi. Ñii dañuy ñëw ngir bëggal seen njaboot, ñi ñëw pour sangu, ñi ñëw pour dégg naa sax am na ñuy ñëw pour wut far ak ay gel. Ousseynou, loo ko indi?
Ah, man moom gis nga ko, famille bi laa indi.
Macha Allah.
Defal leen loisir rek, war a toog weekend école bi, xam nga xale yi dañuy jàng. War a ñëw no stress, war a génn changer air, changer idée. Suba ñu mun a repartir waa sur de bonnes bases.
Ay copain, naka mu?
Ça va, sant ni.
Tur bi naka la?
Mamadou la.
Mamadou, yow da ngay tooñ de.
Non, tooñoo, maa ngi jégalu de.
Waaye maa ngi toog di interview nga may door sa bal bi.
Waaw, bilaay, xam nga rek.
Mais Mamadou, yaa ngi fii Malibu. Géej gi gis ngeen ni mu mel, ful bi ñëpp ñëw nañ. Ñii dégg naa fii am na xale bu jigéen moo wax léegi ne ma am na jigéen ñoo xam ne dañoo ñëw fii pour wut far, am góor ñoo xam ne dañoo ñëw fii pour wut fi gel. Ku nekk ak li la fi indi. Mamadou, lu ko indi?
Man entraînement physique ak sama xarit yi, gisoo bal lañ yor nii. Ñun xamuñ loolu, dañuy entraîner après dem tëdd nelaw.
En famille daal, bëggal famille bi.
Muy lu am solo. Malibu ni muy feesee nii, est-ce que gis ngeen ne am na sécurité bi war wala surveillance pour ñu fiy sangu mën a xam fan lañ yem ak yooyu noonu?
À vrai dire, man gisuma fi benn sécurité, parce que gisuma lenn luy niroog ñoo xam ne ni war nañ ne lii sécurité mu ngi fi, bu dara amee ñu intervenir rek yooyu. Fi ma toog ni de gisuma ko moom, mais peut-être comportement nit ñi xanaa, parce que booy yi des fois moom da nga ciy gis yoo xam ne ni moom mooy loolu, da foo noo def gis ci ñoo xam ne ay saay-saay lañ moom. Mais à part ça moom, pour l'instant nii de ça va, bu fa continuer de moom.
Jàmm rek mooy am.
Mooy loolu, jeex na.
Doo xoolaale ci xale yi?
Non, même pas, mooy loolu, suñu yaay santuñu loolu. Waaw, bilaa dañ ñoo yar tamit.
Yàgg nga ñëw fii Malibu?
Non, yàgguma fee ñëw de tellement.
Yàggoo fi, mais gis nga géej gi ni mu demee. Est-ce que gis nga ne fii am na sécurité wala surveillance bu doy pour xale yi di sangu fii?
Non, amul sécurité, amul dara. Gars yi ngi si biir ndox bi di def lu leen neex, mais ñun fuy lañ yem, suñ paree dañuy ñibbi, duñ sax laal ndox.
Yéen ay sportif ngeen.
Waaw, ñun loolu lañ xam.
Bonne continuation. Jaajëf Mamadou. Wuy ma, noo ko daane?
Wala mënul woon a ñàkk. Ah, mënul woon a ñàkk jël bi. Booy bi maanaam.
May leen ko tudd mu ciblé waay gars yi.
Waaw. Dama xale daan ko. Te fi ne boo ko daanul woon. Waaw. Morom ma jàpp ko, ëpp ko doole. Waaw. Wane ko ma sa morom ma jàpp ko première fois pour buddi. Mu daw buddi bi quoi. Mais la deuxième fois bu ma ko jàppaatee, ah, ci laa ko wane ne xale mooy bëre.
Tur bi naka la? Tur bi naka la?
Waaw, Modou Ndiaye.
Modou Ndiaye, lu la indi ci tefes gi, bëri rek?
Non, bëre indi ma, sangu indi ma, mais booy dañoo réew. Gis koo xamante ne si. Mu waaw.
Yaa leen dàq bëri.
Nga xiiboon nii rek. Waaw, ñu jàpp ne mooy loolu.
Aca Mamadou Ndiaye.
Sonn, damaa tegal trois combats. Billaay walaay. Kii dama koo daan xolam ma bëriwaat fa trois combats mu soog a ñëw. Jël ma bëreeg man.
Kon
Yéen na ma trois fois mënu maa daan. Billaay walaay.
Kon sonn moo tax mu daan.
Sonn moo tax mu daan ma.
Aca kon demal noppalu ngeen jàpp. Kobe, maa ngi lay nuyu.
Delloo ziar Fall.
Ñoo ngi fii Malibu, tefes gi fees dell, macha Allah. Ku nekk ak li la fi indi. Xale jigéen ñi moom am na ñu ma fi wax ne ñoom dañoo ñëw fi pour wut far. Am na ñoom tamit nee nañ am na góor ñoo xam ne dañu fi ñëw pour wut ay gel. Ñii dañoo ñëw pour feexlu. Yow la moo la indi?
Man pour ñëw féexlu, sangu, soulager, teg ànd ak sama gars yi, teg ci ataaya, mooy loolu. Waaw, mais am naa gel.
Am nga gel, ñëw na.
Mais fi dama doxaan kenn moom.
Doo fi doxaan?
Kenn.
Xale yi mool nañ de, xale yi nekk fii.
Sànq rek benn boole aan place fee nee mooy loolu, mais doxaanu ma ko. Barke Sëriñ Tuubaa du ma ko doxaan. Waaw, ndax man kenn rek laa wéeru.
Aja ko bay naka mu?
Ça va, sant.
Tur bi naka la?
Bada.
Waaw Bada, ci Malibu gis ngeen géej gi ni mu mel, ni mu feese, macha Allah. Ñii nag ku nekk ak li la fi indi. Waaw, dégg naa fi ñoo xam ne dañoo ñëw pour wut si gel comme sa classe gi. Yow da nga dafa mel da nga sañse de.
Non, man moom isaa yi wutuma gel quoi.
Yow la moo la indi fii?
Non, man damaa dikk rek soulagé nii dal quoi.
Mais nan nga gisee tefes gi, ful bi ni mu demee nii, ñëpp ñëw nañ, góor ñi ak jigéen ñi, est-ce que gis nga ne fii am na sécurité?
Yow non, fii amul sécurité bu doy de, ndax chaque jour rek, chaque vacance rek géej gi day dóor lu bari, mooy loolu. Ba ci fan yi ci mujj nii sax dóor na ñaari booy. Mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam, mais gars yi war nañ ci mën a jël seen motukaay quoi pour xale yi. Mooy loolu, ñun mag ñi dinañ xam ni ñuy maîtriser suñu bopp. Waaw, ñun moom dañ xam, man dinaa xam fu may yem quoi, mais booy laay ñaaxaat booy ndaw yi nii ñu gën a am sécurité bu baax, sécurité bu doy, comme defal ko ba mu mool comme ni ñu ko defoon daaw, defal ko ba mu baax. Gisoo Malika Plage, gars yi ñu ko defal ba mu rafet, ku ñëw soulagé, lakk jën, capot yëpp ñu ngi Malika Plage.
Ndax xale yi moom isaa yi dañ maa topp, billaay dañ may sonal.
Yow xale jigéen dañ laa topp yow?
Barke Sëñ Tuubaa dañ maa sonal.
Kon yow da ngaa xat ni ci jigéen?
Damaa xat.
Da nga koo takk wala da nga koo naan?
Mais saa yu tëlaguma leen. Li Alboury waxoon rek. Maa ngi def ay xam nga mooy loolu noonu, xale yi mooy loolu.
Ah, dañ laa yónni yàkkamte la.
Waaw, dañ maa yónni yàq.
Xale yi baax na ci lañ bokk de.
Mais sama yaa nee dul doxaan de.
Dañ laa tere doxaan.
Waaw, dañoo koy.
Aca kon dawal.
Mooy loolu.
Tamit su ngeen amul leen ngël, amu leen lu dul Malibu, dinañ leen ko defaral ba mu nice, ngeen mën fi sangu normal ak xel bu dal.
Waaw, loolu moom dinañ neex trop ndax am nañ maire bu bees. Ndax maire bu bees xale la quoi, Ahmed Aïdara. Waaw, ñu koy ñaan tamit mu jàpp ñu Géejawaay bu baax moom. Ba mu jàppee ba tey bàyyiwul.
Ahmed dina ko defar.
Waaw, moo su leen Waaw, noonu la demee nag.
dégg na leen. Macha Allah.
Waaw, mais sëñ Fallou ah.
Jaajëf. Tur bi naka la?
Omre Mbaye Goli Goli.
Omre Goli Goli.
Doomu peex.
Waaw, voilà, doomu peex. Tefes gi Malibu. Gis ngeen ni mu mel ful bi. Fii dégg naa am na góor Yàlla yoo xam ne dañuy ñëw pour ut si gel.
Billaahi.
Jigéen ñoo xam ne dañuy ñëw fii pour ut far. Ñii dañuy ñëw pour soulager. La moo la indi yow?
Man ñëw ambiance ànd ak sama ma mi fi Black Boys bi ñëw ruube rek. Mais du gel du dara. Xam am na ñoo xam ne dañuy ñëw ànd ak seen i gel ñëw fii di jaay prek. Non, dëgg la, waaw, loolu ak jamono bi ñoo ànd. Xam nga ñun ak jigéen ñi Yàllaa ñu boole, loolu dëgg la. Mais benn instant tamit jigéen da lay tardé rek, mooy loolu. Mais genre am na genre boo yoo xamante ne moom loolu la leen fi indi. Waaw.
Waaye ça va, alhamdulilah rek.
Tur bi naka la?
Arona Ndiaye.
Arona, fii ci Malibu, ful bi gis ngeen ko, macha Allah, ni mu demee. Fii nag dégg naa ku nekk ak li la fi indi. Ñi dañuy ñëw pour wut si gel, ñu ñëw jigéen ñi ñëw pour wut far, ñu ñëw pour soulager, ku nekk ak li la fi indi. Lan moo la indi, Arona?
Man ut gel.
Gel moo la fi indi?
Waaw.
Yaa ngi am wala amugo?
Non, amaguma, maa ngi wër nag. Maa ngi wër de, amaguma de.
Xale yi dañoo bañ wala ñoo lan la?
Bañut kay, damaa gisagul ku ma nopp rek.
Daa ñaaw. Tefes gi ni mu rëyee nii ak xale yi niñ baree, gisoo fi kenn koo nopp?
Waaye billaay, ñoom ñëpp a ñaaw. Sénégal kay daanaka kay booy wër moom ñu rafet moom bari wuñ fi daanaka de.
Ci yow ñi rafet ci yow.
Waaw, naka de dañu maquillage rek ñëw toog.
Wuyu ma Arona, jigéen bu rafet nag boo koy wër ñëwal Sénégal. Waaye ja Bas, naka mu?
Waaye sant kay gaa.
Yaa ngi fii ci tefes gi, dégg naa ñii gel moo leen fi indi, yenn jigéen ñi far moo leen fi indi. Ah yow Bas, lan moo la indi?
Non, moom sangu si moom indi ko. Waa démb laa demoon dîner, jóge fa ñëw fi si géej gi nii di sangu nii. Mais man damay doxaan, mais man mënu ma am kum gel, xamul demee noonu rek.
Bas, nan ngay doxaane? Da nga nanguwul liggéey wala qu'est-ce qui se passe, lan la?
Non, man damay liggéey de, damay liggéey, mais gel ma doxaan 2 jours, 3 jours rek man ma ko waaree 3 jours, 4 jours dama wuyu de.
Mais dina nangu.
Ah, dana
doxaan mu nangu, boo defee un, deux, trois jours dootuñu la jël.
Waaw.
Parce que li ngay wax ci téléphone bi lan la?
Ah, loolu rek, comme li may wax fii rek laa wax téléphone bi de.
Non, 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 parce que man mënu ma gëm loolu de. Dana la nangul 3 jours, quatrième jour boo ko wooyee du la jël. Loolu dafay gaaw Bas, nu mu demee noonu?
Ah, man ka loolu ma jaaxal man.
Est-ce que duñ la wutal ñaan?
Ah, man ñaan kay war na ma am ñaan yu baax kay man.
Nga joxe seen numéro, sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ far bari nañ fi, ñu woo la téléphone jël la tamit.
Bu ñaawit boo koy wër ñëwal Sénégal.
Arona, yow dëgër nga bopp de.
Ah waaw, moo nekk Malibu de bu ñaaw.
Est-ce que du sa bët yi moom mooy gis lu ñaaw?
Waaw, sama bët yi moo gis lu ñaaw.
Kon noonu la. Waaw, neexoo dimbale.
Dëgg la, Issa, soxla naa ñaan de gaan, loolu moom ma taxaw si léegi moom soxla naa ay ñaan trop.
Aja mi ngi noonu gars yi, Bas dafa sonn nag, bëgg na gel mënu koo am. Kon xoolal xale jigéen ñi ñoo leen wax ak Bas, dimbale leen ko. Merci beaucoup. Jaajëf Kobé, naka mu?
Waaye bëgg naa la ngeen.
Tur bi naka la?
Wës Boy la.
Wës Boy, fii ci Malibu, gis nga géej gi ni mu demee, ku nekk ak li la fi indi. Am na xale bu jigéen moo wax ne am na genre jigéen yoo dañuy ñëw pour wut far, am na góor ñoo xam ne dañuy ñëw pour wut gel, ñi ñëw pour soulager, ñi ñëw pour sangu. Waaw, yow la moo la indi?
Non, man sama copain laa na, sama gel laa na.
Sa gel nga àndal?
Waaw, moom laa def bitik male bi quoi, mu bàyyi ma fi.
Anamu?
Moo nga fee toog, ma bàyyi ko fa ñëw di fii.
Est-ce que wóor na nag yow tamit?
Waaw, yoon dig ba fii mu ne man mat laa bëgg, ma ne ko yoruma weccet, mu ne ma seen diggante na fi yem. Ma ne ko xanaa maa nga bëgg a bàyyi. Ma laaj mbër mi ne ma yaa xam, yéen ñeen a xam.
Xanaa da ngaa liggéey it?
Non, maa ngi liggéey, gisoo jaay rek laa, rapport laa.
Rapport nga?
Waaw.
Rapport ma tudd ma xool.
Yee rab la nu bëggoon mooy daw suñu deret ajo ni jàppale comme suñu sare bëggoon nga bañ de fan ngay frek ñàkk du jom de tuxu nu bëre xam sama jëkk xam ku ma doon suñu waagan taj ñu fa nu fa jigéen mënoo te bawoo xamoo te laaj ñu aftu sa géem ñun doonu rey xiba bu doon tool ñoo ngi béy sa waagan nga taj ñu fu ñu géem tey laay rab ba dégg daal dox si xam-xam ba sekku si ndaay.
Jaajëf waay, jaajëf sama rapport.
Waaw, da selli.
Moo dum.
Alhamdulillah.
Alhamdulilah, ñu fekk la fii ci Malibu ci tefes bi, macha Allah. Yow féexlu moo la indi wala sangu moo la indi wala lan moo la indi?
Ah, man de man xale boy wi ni man ak moom mooy ànd fii. Ko ɓe gore ɓe an ɗo min e maɓɓe ardi ɗo kamɓe ni yomi arga yomin ardu ɓe hollalan ga mana mi yiya ga.
Comme maa ngi lay nuyu.
Waaw yaram, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Serigne Modou.
Ah, sëñ Modou, fii ci Malibu gis nga géej gi ni mu demee, fees na dell macha Allah, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ku nekk ak li la fi indi. Wax nañ ma ne am na fi ñoo xam ne dañuy ñëw pour wut si fi ay gel, ñii dañu wut si fi ay far, ñi ñëw pour sangu, ñi am stress ñëw pour seen stress jeex. Loolu moo la indi?
Waaw, man dama ñëw parce que samay rawxaan ñoo bëgg ndox. Waaw, ma ñëw rek jàkkaarloog brise bi dal.
Waaw, loolu wóor na.
Waaw, loolu wóor na kay.
Rawxaan yi mbaa duñ la woo ci biir?
Ah non, naay taxaw rek ndox bi di ma jege rek.
Loolu rek ngeen moo lay dundale.
Loolu moo ma yëkkati, waaw.
Neɓali ko mi ari ga quoi.
Ɓe ni mi ar ɓe holla lan ga no ga place no ɗuman ni. Min ɓa ok, ala problème, comme Guinée menen kam e mari comme ɗum ɗo. Mais en fait que ɓay mi ari ga mi.
Waa, ak tefes bi nu mu demee nii, est-ce que gis nga ne fii ndax am na sécurité wala am na ay surveillance yu war yoo xamante ni dinañu mën a sàmm xale yi pour ñu aaru?
Waaw, loolu dëgg la nag, waaye li jiitu mooy nit ki mu jël sécurité boppam. Boo mënul ndox nga xam sa bopp. Loolu moom mooy li jiitu ci doomu aadama bi daal. Leen li des tam mooy maanaam ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, ñoom tam jël seen sécurité ba mat, teg fi ay nit yoo xamante ne danañ yemale ndaw ñi ak kenn ku ci nekk, ñu maanaam ni ngi def daal ci jamono bu nekk daal di saytu ak maanaam yow bi nga xam ne mënoo ndox daal nga bañ a sori daal. Waaw, loolu daal mooy li ma ci gis, wax dëgg Yàlla.
Merci beaucoup, loolu mooy lu am solo.
Waaw, jaajëf.
Jaajëf comme maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar bi.
Tur bi naka la?
Balla la.
Baylaat.
Balla Diop.
Ah, Balla Diop. Balla, fii ci Malibu. Ak ni mu demee nii, ful bi macha Allah, nit ñu bari, ku nekk ak li la fi indi. Balla, lan moo ko indi fii Malibu?
Man moom dama ni xaaral ma ñëw dimanche, comme que tey liggéeyu ma, ma ñëw féexal sama xol, en même temps ma reposé, noppalu wala quoi. Su ma ñëwee dund wala ambiance bi nii nii da ciy baax quoi, comme que damay liggéey semaine bi yëpp, benn jour rek laa di repos muy dimanche. Il faut kon ma ñëw kuma ànd ak sama gars yi ñëw bégee happiness, xam nga, di stress bi wàññeeku tuuti quoi.
Lépp jàmm.
Kul kay.
Tur bi naka la?
Fallou la.
Ah, Maam Fallou, Maam Fallou ci Malibu. Ful bi ni mu demee nii, ku nekk ak li la fi indi. Maam Fallou, lu ko indi?
Ah, xëppoo suuf si dem ñibbi rek moo fi indi. Waaw.
Mais wuy ma, da ngay wutaale gel wala nan la demee noonu?
Non, gel kay garaawul, baax na. Baax ma yem si suuf si rek. Waaw.
Kon daal yow tërëng rek moo la indi fii.
Tërëng rek moo ma indi fii.
Ful bi ni mu demee nii, nit ñi bari trop. Est-ce que gis nga ne fii am na sécurité bu war?
Non, instant yi nag xam nga mën naa ne sécurité bi amaana demeewul noonu, ndax damaa jàppoon ne comme ça bu gars yi dee sangu nii, amaana am na war a nekk ci kaw di xool quoi. Gars yi nii sangoo pour ñu bañ a jàll ci yeneen niveau yi, ndax wóoru quoi, amul sécurité bi. Sànq maa ngi dugg di sangu, maa ngi bàyyi waala loolu xel, mais gisuma ko quoi.
Est-ce que tamit dégg naa ñu ne dafa am ñoo xam ne ay far moo leen fi indi ci ay jigéen ñi, ay góor yoo xamante ni dañuy ñëw fii pour wut si ay gel. Yow gis nga loolu yow?
Non, kenn ku ne ak lu la indi quoi pour man, mais man moom sincèrement parler, li ma indi mooy ma ñëw dina sama stress, ànd ak samay quelques copains, ñëw foo ruube nii nii.
Merci beaucoup.
Ok, merci, jaajëf jaajëf.
Waaw. Entraînement denc wala entraînement pour investir?
Mais entraînement leble leble.
Ngay leble.
Waaw.
Mame Fallou, tefes gi ni mu demee nii, gis nga ne am na sécurité wala amul sécurité?
Ah non, gis naa fi sécurité bu doy nag, wax dëgg fa Yàlla. Waaw.
Kon gis nga ne daal.
Am naa ñëw nañ de.
Gars yi sapeur.
Waaw, ñëw nañ, ñu ngi fële.
Ah.
Waaw.
Jaajëf. Merci beaucoup Mame Maa ngi leen nuyu.
Nice kay.
Delloo nuyu, siyaar naa la.
Tur bi naka la?
Aliou la.
Ah, Seydina Aliou, fii ci Malibu, gis nga tefes bi ni mu demee nii, ku nekk ak li la fi indi. Dégg naa am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour wut gel, ak jigéen ñoo xam ne dañuy ñëw pour wut far, ñii dañuy ñëw pour soulager. Yow la moo la indi?
Non, man li ma indi ñëw feetu si rek dimanche bi quoi. Moo fi indi, mais loolu taxumaa jóg, borom soxna la. Bàyyi naa dara ca kër ga. Loolooy problème bi, damaa ñëw dallu si rek.
Gis nga tefes gi ni mu demee nii, est-ce que gis nga ne fii am na sécurité bu war? Waaw, problème bi nan la demee?
Problème bi lan la? Góor day am fulla ak fayda. Góor gu bëgg am jom day diñ nekk góor, taxaw di respecté boppam. Góor noonu lay mel. Waaye góor gu ñu ne ko nekk xale gis xale bu ndaw di ko song comme si ay góor jigéen, comme si ay góor jigéen, loolu du góor. Góor da ngay xam sa bopp. Nit sax éducation de base boo ko amee da ngay régler. Éducation de base nit da nga koy am. Waaye da ngeen di dàq nit ñi yaru seen kër yi, di ñu yaroon seen kër yi, duñu toog si biir géej bi di ko def.
Est-ce que gisoo ne loolu yëpp manque sécurité bi am ci place bi moo ko waral?
Sécurité moo amul ci place bi, amu fi, parce que nit ñi suñuy sangu dañu war a may nit ñi jàmm, dañu war a toog seen place. Ñun xooluñu kenn.
Non, fii amul sécurité, ndax gars yi bu ñuy sécurité presque lii la ñuy def, fête yi quoi. La ñuy ñëw sécurité fii, mais fii dafa war a am sécurité, ndax fii Malibu la, fu yaatu la. Fii dafa war a am sécurité normale.
Jeunes yi nga xam ne ñooy ñëw di sangu si, lan nga leen di conscientiser ci ñu dalal seen xel ak dawal seen xel bu baax a baax ci ndox mi, bañ a àgg fu ñu lore seen bopp?
Waaw, loolooy problème bi nag. Jeunes yi, gars yi biñ fi njëkkee ñëw, njëkk nañ fay ñëw, dañ leen a rëddaloon rëdd woo xam ne dañ faa war a yem. Mais jeunes yi, il faut que ñu xam ne ñoom ñooy magi ëllëg. Loolu la ñu war a xam. Am na ci loo xam ne kenn doonatut xale, ñun ñëpp ay mag lañ. De nag man fii dama fi doon sangu normal, mais c'est que boo gisee sangootuma fi rek ni mu demee la, ndax kenn du bàyyi dara sa kër ñëw fii di fi def yi fi ñàkk fayda quoi. Am na ci loo xam ne nag jeunes yi ñoo ko war a xamal seen bopp bu baax, ba di moytu.
Loolu nag mooy wax sama Ok.
Merci beaucoup.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Action bi am ci biir ndox mi, xale bu jigéen bi mu mel dañ ko doon siif, nu mu demee?
Waaw, booy yi dañoo xooñ.
Yow bokkoo ci.
Ma bokk ma si yooyu, nekk ma si yooyu.
Feruñu yow lan la?
Góor yi feruñu de, góor yi dañoo sonn, góor yi ñëpp a sonn. Mais gis nga yéen ngi nag ki ka daam yàqul kaari dem.
Góor ñi sonn de.
Yéen ki ka daam yàqul kaari dem.
Waaw, dañoo sonn.
Waaw. Naka mu?
Waza da.
Tur bi naka la?
Momo la.
Momo, fii ci Malibu. Ful bi ni mu demee nii. Gars yi ku nekk ak li la fi indi ah. Dégg naa ñi dañuy ñëw pour wut gel, ñi ñëw pour wut far. Sànq dégg naa am na benn femme bu ñu doon ruux fii ci biir nii. Nan la demee noonu? Gis nga ne fii am na sécurité wala?
Non, fi amul sécurité. Policiers yi ñoom li ñu war a lijjanti ñu ko lijjanti. Ñoom tuxkati yambaay la ñuy lijjanti, te tuxkati yambaay noonu la demee. Xam nañ fu reykat nit ñi nekk quoi. Ñu ma xam nañ lépp. Lépp ñoom la. Déggoo ma ne affaire bi, déggoo ma ne lépp policier la quoi. Policier yi ñoo war a job seen liggéey, mais liggéey wuñ bàyyi. Ñoom dañoo sonal tuxkat yambaay lañ sonal quoi. Te maaro bi ñuy dee dafa bëri si maaro bi bàyyi. Barki Alxuraan ñu ngi dafa bëri, gars yi ñoo war a jàppale. Wut ay pay sapeur pompier ñëw, gars yi gérer maaro bàyyi.
Naka mu?
Bëggee sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Sëñ Mbacke la.
Sëñ Mbacke, surnom bi?
Bey.
Surnom bi lan la?
Bey.
Waaw, sant bi mooy Bey, surnom bi lan la?
Bey bi deux.
Yow waxoo ma léegi ne ma yaay DG du peuple.
Waaw, le DG du peuple.
Jaajëf.
Je suis le DG du peuple.
Wuy ma, fii ci Malibu.
Waaw.
Ful bi ni mu demee nii.
Waaw.
Est-ce que gis nga ne fii am na sécurité bi war?
Non, fii amul sécurité. Te booy dañoo sonn. Fii saa yi parents yi du nangooti seen doom yi ñëw fii ndax booy dañoo sonn.
Yan booy ba booy ñoo sonn, yan façon sonn?
Booy yi.
Jaajëf copain, naka mu?
Nice.
Tur bi naka la?
Cheikh.
Cheikh, fii ci Malibu gis nga ni tefes bi ni mu demee nii tey dafa fees dell. Coow li bari na fi. Ñi ne nañ am na ñoo xam ne gel moo leen fi indi, am na ñoo xam ne far moo leen fi indi. Léegi ñu gis fi lu am lu doy waar. Léegi ñu gis fi lu doy waar. Ñu fi jàpp benn xale bu jigéen di ko tong-tong. Léegi yow lan nga xam ci loolu?
Mais xoolal booy fii, ñoom ñëpp à l'âge de 2000 lañ. Moo xoolal di nga toog 2000 ba 2022 gisoo beñe. Booy boo geesoo fii gis booy bi solul dara. Lii rek lay sol lii.
Dañoo xooñ.
Waaye yow gisoon na tamit war nañ xool ne xale jigéen ñi seen ay sœur lañ, ñu bàyyi di leen jàpp ci biir ndox mi di leen ruux.
Mais man li ma mën a comprendre, yow mënoo koo comprendre.
Dëgg la.
Kii li mu mën comprendre, kii mën koo comprendre. Te ñun ñëpp suñ état de xooñ yemul. Booy yi dañoo sonn. Moo ne léegi parents yi du nangu seen doom yi di ñëw fii. Yaa ngi comprendre? Dafa demee.
Wuy ma, Cheikh, wuy ma. Jaaykatu beñe kay ñu ngi nii fees.
Non, déedéet. Beñe daa bëgg, mais dafa am beñe. Beñe bu garaaw dafa am. Mais xoolal booy bi li muy sol. Booy bi da koo jam mu tëb. Ah waaw, xoolal kii li muy kaas li nga lii du yoon ak place bi. Ñun ñii, xam nga ñun ñii ñun dañ ay chômage lañ. Ñun yoruñu. Xale jigéen dañu koy langal, mais mooy loolu quoi. Xam nga fii lañ mën a ñëw am dara. Mooy loolu daal. Xam nga ni kii, xoolal kii, xool sa caméraman bi.
Sant.
Tur bi naka la?
Adama.
Adama, fii ci Malibu. Tefes bi ni mu demee ne gis ngeen xale yu bari lool, macha Allah, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ñoo di sangu. Ku nekk ak li la fi indi. Ñii dañuy ñëw pour soulager fête dimanche bi nii, ñeneen ñi. Ñii dañuy ñëw pour wut ay far, ñii ñëw pour wut ay gel. Adama, yow la moo sa xalaat ci loolu?
Loolu moom rafetlu ma ko quoi, parce que boo xoolee gis naa fi sànq benn xale bu jigéen bu ñu topp ba mu dugg ci biir ndox mi, gars yi toppaat ko mu génn ci biti. Xam nga loolu rafetul.
Jaajëf copain, naka mu?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Adama laa tudd.
Adama, ñu ngi fii ci Malibu, gis nañ fii ni mu demee ak yi fiy xew, nit ñi bari nañ, ku nekk ak li la fi indi. Est-ce que gis nga ne fii sécurité bi war am na fi?
Xam nga ñun dañ fee ñëw pour féexlu affaire yooyu noonu. Loolu moom sama xalaat bu gàtt quoi, war nañ fi wàccee ay gendarme ñuy surveiller loolu quoi.
Gisoo ne tamit manque de sécurité moo fi am bu baax?
Fii moom laa lay wax nii, dafa manque de sécurité quoi.
Waaw. Xale yi nga xam ne ñu ngi fi ñëw di sangu si, lan nga leen di conscientiser pour ñu gën a xam seen bopp, xam fan la ñu war a yem ci ndox mi, ndax géej amul banque?
Non, pas du tout. Non, pas du tout, amul sécurité parce que boo xoolee ni booy yi nga gis ni ñi ngi sangu te géej gi dafa nekk une plage interdite à la baignade. Donc booy ñi ngi dem ni amuñu kenn ku leen di rappeler à l'ordre, amuñu kenn ku leen di wax.
Waaw, loolu moom dëgg la, surtout géej gii nii bokk na si géej yi gën a garaaw. Man dama ko ragal sax. Des fois nga toog nii nii jékki-jékki ñu ne la am na benn booy bu lap, affaire yooyu noonu. Waaw, mais daal bëgg.